Naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma waxoon yëpp, boole na ci bari julli ci yonent, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, rawatina bisu ajjuma. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, fépp foo xamee ne nit julli na ci moom, am na malaayika mu toog ci boppam, daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow, bu ko defee ma daldi julli ci moom. Bu yonent bi jullee ci moom, suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon. Boo julli ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon, mu julli ci yow 100. Boo jullee ci moom 100, mu julli ci yow 1000, te kon sa yaram dana araam safara. Te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 80 yoon, suñu borom dana la jéggal bàkkaaru 80 at. Dañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow? Mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Mu ne ñaari am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool ci bu keroog bi bu ñuy peese jëf yi. Te ñaari baat la ñoo xam ne Yàlla sopp na leen lool, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. Jéggalu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttali ko Yàlla ba jooy, say bët yi ni rangooñ ngir fàttali ko Yàlla rek, sa yaram dana araam safara. Jàng suuratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel, dana tax ke bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal. Suuratul duxaani képp ku koy jàng guddi gu nekk, bis bu xëyee day mel na ko ndeyam jure woon ci ñàkk bàkkaar. Kon jàmbaar ci jëf am na solo. Suñu borom digle na itam kersa, rus Yàlla ci sa ay jëf, rus ko foo toll ak lépp looy jëf, dana waral texe di gu dapp, texe gu dappeetu goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi. Naka noonu.